Waaye lii xew nii musul am Sénégal, musul am ci benn réew, te wax naa ko, j'ai l'habitude de le dire. C'est désolant que ce duo là, parce que li ma wax tout le temps, Ousmane Sonko mënul extirper boppam ci mandat bi.
Tout à fait.
Moom ak Jomaay la. Su baaxee ñoom ñaar la, su bonee ñoom ñaar la. Te su bonee tamit, responsabilité bu gën a mag bi Ousmane Sonko, ndax moo joxoñ
Moo joxoñ Diomaye, tout à fait.
Jomaay na responsabilité mooy mu ñàkk jël ay responsabilité am. Mooy mu fàtte ne usu mii ba mu ko joxoñee, bu Yàlla nangul woon du toog.
Du toog, tout à fait.
Ndax usu si ñàkk pexe la joxoñ. Bu doon joxoñ joxoñ dong la, nii lay def. Deful nii, nii la def si ñàkk pexe. Kon nag buñ la falee, da ngay assumer ses responsabilités totalement. Waaye toog mënuloo, yaa ngi doog a ñëw fii, kenn mënul lépp. Da ngay mën lii, Babacar mën nële, Adis mën lii, keneen ak keneen mën nële. Un état, c'est tout, c'est la somme de toutes les énergies.
Absolument.
Bonnes comme moins bonnes, comme complètement négative, voire mauvaise. Yow nag yaa war a am mat gu doy ne coppati fu ne pour am lu baax.
Macha Allah.
Looloy kilifa. Kilifa des kay mat, kenn du ko doon.
Dëgg la.
Des kay mat. Waaye damaa dafa ne ñaaw na ci déggin, waxuma ci gis-gis, ñaaw na ci déggin ñu téye 18 Sénégalais à l'étranger, ay xale yu ndaw yoo xam ne barki démb dong la lan faat benn bakkan fii. Ñuy jooy noppeegunu. Foofu tamit incompétence totale feeñ fa. Démb laa gis ci réseau yi, man xaw ma sax dafa demoon Bamba Cissé. Gis naa ko ci TikTok bi. Mu nekk presque di jéem justifier ni ñu À demi mot ne vidéo ya mu wane foofu vidéo tappale la.
Assemblée nationale.
Te bu dul woon réseaux sociaux, le peuple des réseaux sociaux, sénégalais yi ni nga wax sàng, jeunes yi, xale yu ndaw yii nga xam ne ba Bamba Cissé di wax, loqatil nañ ko ne ko du dëgg. Vidéo bi bokk ca. Ñëpp soppale ku nekk ay Colombo. Sama genre gi yónni directement ndaaga dem université filmer vidéo grillage ya. Démb Bamba li ma waroon def mooy def mea culpa.
Tout à fait.
Ndax ñoom li may wax tout le temps, duñ matuñu lu ñu doon. Ndax duñu ay malaaka, duñu ay saint. Boo juumee, te loolu sax du juumte, man sama nee xam ne loolu du juumte. Yaa jël Manipulation bu laté la.
Manipulation bu rëcc la.
Ndax fii xale ñoo yeewu.
Bu laté la.
Usu ci boppam xam na ne la mu doonoon doonatu ko. Ba muy xew 2021 ak léegi, di manipuler muy jàll. Fi ñu toll nii mënut fi manipuler kenn. La preuve, ci biir Pastef ñoo jàkkaarloo ak moom, di reyanteeg moom. Mënatoo manipuler benn xale fii, koo fi manipuler yow la neex. Moo jàngal xale yi, usu mii moo jàngal xale yi kaj-kaj yi. Buy wax balaa pare xale yi kaj-kaj nañ ba yàgg génne ko na ko du dëgg. Donc Bamba Cissé li mu waroon def démb ci en responsabilité mooy ñëw taxaw def mea culpa. Waaye xoolal nu ma wax tout le temps ne Bamba mooy Sonko junior. Fa la ñëw taxaw naan waaw, parce que li may wax mën naa di wax nii, dégg nga, pas forcément li may wax mu nekk en adéquation ak li ñuy projeté. Xanaa presque loolu mi ngi koy sànni technicien ya. Kilifa dana wax loolu. Man sama télé bii, man mi toog nga xam tekku ma dara, xale yi nekk ci ginnaaw dañu maa seen tegal n'importe quoi fii sama écran. Yow ngay ministre, sa technicien yoon sañ nañoo mën nañu fa erreur de manipulation, te même bu ñu ko defee sa responsabilité la, mooy yow yaa matal li nga doon. Waaye xool, comme d'habitude, comme Oussou, xam nga Oussou moom ne responsable de rien du tout. Bamba tamit noonu boobu politique la adopté. Du man xëy na ñee la naan waaw non ba pare xoolal yabaate ba fu fan la mujjee. Oui, vidéo yooyu yëpp sa génnul ci 2 mois yi, te yow nga ne ñu lii rek fi amoon ci xew-xew ba. War nañu ku génne ko tomato. Il a fallu que étudiants yi seen bopp bala ngaa daanee ñu def communiqué ne dëgg. Ñun ñëpp ñu soppali ko dem vérifier. Nga dem taxaw ci assemblée, et puis ñoo ñëpp assemblée nationale. Nga dem taxaw ci assemblée nationale, le ministre de l'intérieur taxaw ci assemblée nationale, au lieu kon nga am humilité, modestie, taxaw ne da ngaa juum, rafetal ko, je mets les guillemets, ne da ngaa juum, assumer ne dama juum, je me suis trompé, rafetal bien ñëpp xam nañu manipulation bu rate la. Ndax dañoo taxaw seen communication, seen conférence de presse boobu chargé xale yi.
Ndax gone yi, étudiants yi ñoo def. Bu la nit ñi wanee ne la du dëgg. Vidéo bi nga wane ne cocktail molotov déjà, cocktail baat ñoom waa Pastef ak képp ku takk ci Ousmane Sonko, dangaa war a ubbi sa gémmiñ parce que cocktail molotov ndax ñoo ko xamal Sénégal. Kon barki Dembo Ndiaye, xale yaa ngi nii di jooy. Ablaye Ba ñu ngi koy jooy, noppee gunu. Démb la ñuy doog a libéré xale yi ñu kidnappé woon, étudiants yi. Te foofu tamit ñu ngi remercier le juge, ndax juge bi bu toppoon réquisitoire procureur, gosse ña nga mandat de dépôt.
Tout à fait.
Babacar, xale yaa ngi, suñu doom yaa ngi mandat de dépôt, ñu am double peine, fayeeku ñu seen xaalis, jàngunu boobu ba léegi, situation bi carabiné, ñu bëgg leen ci tegal nag en plus. Xool ñu vivre expérience bu douloureuse boobu, garde à vue, retour de parquet, ay xale yu tuuti, suñu ay moromu doom yoo xam ne seen 20 ans sama tugut bu wala matee ca la yem, la petite trentaine, ñoom ñëpp. Juge te procureur ba muy def conférence presse annoncé wu ñoo ne instruction, maanaam minimum 6 mois. Looy enquête, looy instruction? Micro ba wadd na, maam Cheikh, micro ba wadd na. Looy enquête ak looy instruction? Waaye juge ba moo xam ne ñii ay doomam du ay doomam la ñu, ñoo xam ne ñii ay xale la ñu, doo yàq seen jàng la ñu toog jàng nu, doo ci yokk nag, boo ko wàññiwul doo ko yokk. Juge bi moo jël responsabilité am, def humanisme.
Tout à fait.
Ngeen may ma tuuti ñu defal micro baa wadd, doo ko tekki fii. Donc juge bi moo am humanisme, daal di libérer sunu doom yi. Ñuy jooy la pareegunu. Maroc ñu ngi ne xale ya ay peine yu sévère, des peines fermes. Kon dama ne seen rëy rëylu bii doy na. Jomaay, jël sa tànk yi, jël sa téléphone bii, woo ñi nga war a woo, bu rëy rëya sàkku ndimbal. Ndax xale yaa ngi bind de, 2029 soreetul de, 2027 moom gëmuma ne élection dina am. Waaye bu amee teer ngeen jëm en attendant 2029. Waaye dama ne ngeen ci weeru koor gii, le Sénégal souffre trop. Le Sénégal souffre trop et nous ne méritons pas ça. Nous ne méritons pas d'avoir des dirigeants comme vous. Mais au moins rafetal leen seen nekkin. Président de la République Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi lay ñaan nga jël sa téléphone bii, woo ñi nga war a woo. Bu jaree nga taxaw woo Macky Sall, Macky Sall lijjanti ko, wala nga woo Macron. Lu ne nga def ko ba ñu accordé grâce sunu doom yooyu ñu ñibbisi. Lii dëgg reyante bi nga reyante seen bi suñu yoon nekku si, waaye di rëy rëylu. Tey amu leen link, amu leen candidat, toju leen fenn, kenn xamu leen, toju leen sax Gambie, kenn xamu leen. Dem ñu ko fi ngeen jëlee avion bi yéeg wàcc, dara dara France.
Dara ñëwagul de.
Dara ñëw ko, indi ko dara, ay wax wax wax, dañoo sonn ci wax ji nag. Dem leen jëli sàkku ji grâce, comme xoole ngeen bañ tëj xale yi, doo leen fenn ferme. Bu leen rëy su ko jébbalu ñaan njekk, ñu indi suñu doom yii, loolay dëgg. Beneen sujet bi addus booy ba tey si ñoom Pastef, seen reyante ak seen raak, reyante beeg raak bi mooy démb conseil des ministres ci la ñu dàq gone ga héritier, man DG héritier laa koy wooyee.
Bassirou Kébé.
Bassirou Kébé, waaw, DG héritier Bassirou Kébé, en plein conseil des ministres ñu dàq ko. Ndax DG ba nag dëgg-dëgg ku ne xam ne nag gone googu du woon lumière. Moo tax ba ko Jomaay joxee lumière am, sama genre bii dëgg-dëgg dama cee kontaan. Waaw, ndaxte bëri na lu muy wax, bëri na ay kaaj kaaj ak ñu kenn xamul. Waaye bu ñu fàtte na nag ne DG héritier boobu ku jege Sonko la. Démb wax nga ci lu am solo loo xam ne ba nga ko waxee laa gis gars yi reprendre ko, mooy nee nga ñi ngi xaar ndax premier ministre dina ko contresigner. Ndax nag Samba Ndiaye HLM gii mu ne PCA ba ka Jomaay nommé Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye la, waaw.
Soo taxaw xamal ñu ne contre signé wul décret ba. Samba ba tey toogut.
Waaw, Moustapha Fall Thié moo fa
Ñun sax Samba, ñun dëgg-dëgg plaidé lu ñu ko.
Dëgg dëgg.
Waaw, ndax Samba nag dëgg-dëgg du lumière. Moo taxit bu ko Sonko joxee lumière, suñu yoon nekku si. Waaw, Samba tamit comme jooyul boppam ba nga toog du xullee ba tey, ñun suñu yoon nekku ci Samba, waaye ñun principe la ñuy waxee.